Dolli la doole ba pare dëgëral la këcc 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 te dëgër këcc. Traitement médecine traditionnelle chinoise. Ana àdduna bi, kan moo jëfandikoowul médecine traditionnelle chinoise? Adduna bi yépp a koy jëfandikoo. Dëgër këcc ma nga bàyyeekoo Chine. Dëgër këcc, c'est 100% naturel, amul benn effet secondaire. Dëgër këcc, livraison en toute discrétion. 77 423 94 94 wala 77 423 97 97. Numéro bu baax baa ngi noonu, 77 423 97 97. Guddi gi day neex, kër gi day neex, gàlle bi day neex, féppay neex, féppay dëgër këcc.
Bégloo ginnaaw bi ma nuyu nit ñi ñëpp ñi nga àndal, nuyu àdduna bi nga xamante ni bii lii ci ñoom la jëm, mooy ñi nga xamante ni bi nañ ko gis ci réseaux sociaux yi. Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, Sénégalais ak foo mën a ne, moo xam yaa ngi ci biir Sénégal wala nga nekk ci diaspora bi. Mais benn wax rek lay wax ci loolu, mooy c'est le Sénégal qui gagne ak foo mën a ne. Li am rafet, su amul woon mu ñaaw, te dafa rafet. Xawma lu nit mën a wax, waaye lu rafet moom lu rafet rek la mën a tudd.
Dëgg la.
Parce que nit dana xam lu ko war te du ko def, wala nit xam ni ko war di ko def te àndut ak acte, mooy geste ak acte moom ngeen boole. Mais sama xel dal na. Li sama xel dal mooy gis naa ñi nga àndal, da nga nekk ci buntu àdduna di xale. Boo dee xale nag, boo bëggee yàgg ci li ngay def te bëgg mu jariñ la, jariñ koo am, parce que benn objectif nga am, mooy nga tedd ci li ngay def, teral ci koo am. Te teraanga nag, pour man, su ko nit ki amee, bi ci dàq mooy bi nga njëkk am, teral ci sa ndey. Bu la Yàlla dimbali nga am chance ndey ji sonn, mën na la jariñ, waaye da ngay fexe ba bokk ci doom yi gën a gën, doom yi am jom, mën na laa gën a gaaw a jariñ. Yàlla suñu boroom moo mën nitam, te ni mu mën a nitam mooy barke bi mu def ak daraja ji mu def ci suñu liggéey, muy way. Yàlla ci def barke ba tax mu génnee mu yéem doomu aadama. Mais pourtant su nit ñi réfléchiroon tuuti, wóor leen a yéem, mais Yàlla lañu xamul nu ñu koy def. Parce que li ñuy way, par exemple benn morceau bu mel ni nettali, da ngay toog ak sawaay léegi ne ko: "Waaye sawaay, man naa laa toog, yow tamit ba nga mel ni bett nga ma de." Da ngeen koy waxtaanee couramment, te soo ko woyee, Yàlla def ci barke.
Def ci barke, effectivement.
Mu doon leneen ci nit ñi, te li ñuy woy lépp, chaque jour nit ñi waxtaanee ko. Mais bu la Yàlla dimbalee ba nga tënk ko, def ko ci morceau, way ko, bu génnee yéem nit ñi, et pourtant li ñuy wax couramment la. Kon loolu Yàlla ko def. Bi des mooy Yàlla bu la dimbalee nga bokk ci ñi nga xamante ni duñu wax ni: "Moi, je suis le fils de diw, diwee sama baay." Bonul, parce que Yàllaa ko dogal. Wala bu la Yàlla gën a dimbali ba bokku ci ñiy wax sax diwee sama baay, nga war a mën a wuti, gën a wuti jom, parce que ndey ju baax ju liggéey ci sa biir kër baay, len dong moo ko mën a feeñal, mooy doom ju am jom. Te jom nag yi mu tënk dafa bari. Le mot jom, bi ci jiitu pour man mooy fulla, parce que fulla ak fayda soo ko amee, dara du la fëkk.
Nit ay am oto di ci tiitaru, xamul sax moom kan la, moom nit doomu aadama. Oto weñ la, Yàlla daf la bind nit defar ko. Avion weñ la, Yàlla daf la bind yow doomu aadama pour nga defar ko. Loolu ngay war moo war a tiitaru ci yow, parce que Yàlla lu mu sàkk doomu aadama la ci gën a bëgg. Waaye nit ku nekk tolluwaayam da nga koy nangul doomu aadama. Li nga def nii, non seulement ça fait plaisir, mais pour man c'est très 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 généreux. Mu daan toog sama benn magu artiste, bu may waxtaan ak moom, mu ma c'est vrai que sa grand frère la, mais sa nawle la. Youssou Ndour. Moo tax bi nga ñëwee fii ak ku mu mën a doon ci artiste, yéen ñëpp, lu ma leen mag mag mag, lu ngeen ma respecté respecté respecté, sama ay nawle artiste ngeen, parce que ñoo bokk lu ñuy def. Te gis naa ni yàqu leen ko, parce que su dul woon loolu du ma la recevoir. Man am naa fulla, am naa fayda, Yàlla xam na ko. Mais xam fi nga jëm ak fi nga bëgg a jëm ak surtout sa objectif mooy teral say waajur, lu ma ci mën danaa ko def, ndax man dara dara ci àdduna feesu sama bët lu sama waajur. Lu ma mën a am, fu ma mën a ne, lu ma mën a doon, fu ma mën a toll, ginnaaw Yàlla suñu borom, du kenn du lenn ku dul Adja Ndeye Ndiaye Seck.
Maa ci xam dara, man mi dëkk ak yow.
Adduna dafa am jaar-jaar bu nit ki war a jaar, te su gëmee ni jaar-jaar bii mu war a jaar dafa am ku ko tracé te kenn mënu ci dara ku dul Yàlla suñu borom, parce que moom moo la ko tracé. Booy gëmm sax di fa àgg.
Allahu akbar.
Parce que Yàlla suñu borom du ay njàccaar rek la bind. Am na ñeneen ñu bind ñoo xamante ni bii ñii doxuñu, ñii waxuñu, ñii gisuñu, ñu dégguñu, gisuñu, waxuñu, te pourtant fu nu jëm daan fa àgg. Yow mi gis, di wax, di dox, di yëg, bul jàpp ni yaa leen gën, ndax fa nga jëm, objectif bi nga am, ñoom it am nañ objectif, te pourtant gisuñu, dégguñu, waxuñu, te daan àgg, parce que Yàlla leen ko teg, te xam na fi mu leen jaaral ba ñu àgg fu ñu bëgg àgg. Moo tax lu ci nit di dëgmal, def ci sa fulla ak sa fayda, def ci sa jom, Yàlla mën na laa dimbali nga àgg te doo am benn obstacle. Nga jàppee ni da nga ñëw seet si ma, dama am lu ma neex torop. Di nga ñëw ba egsi ak say nit, li ma neexoon daf ma gën a neex, ndax lenn dong moo la yëngal. Succès neex na torop, la gloire, ndax xam nga lu ko daal mooy jom. Boo amee jom doo faale succès, parce que succès, nit dana am succès bu talaam àggul. Nit dana am talent bu succès am àggul. Dina tënk tuuti rek pour gën la conseiller ci àdduna. Yoon bi gudd na, sori na. Waaja woy na ko, benn woykat bu tudd Aliou Mbaye Nder, nee na yoon wi de sori na te metti na te gudd na, ay jafe-jafe jafe rekk la. Ndax yoon wi ngay jaar pour gis buntu yoon tekki dafa metti. Wolof Njaay def na lu jot yomb, wala fa ko wax, mu ne ko non non, mën naa jot te du yomb, ndax am na ñu yor caabi bunt, jël caabi bi dugal ci bunt bi, ci cellule bi, te mën na ko tijji. Foog ñu wuti walla.
Moo xam ku dajji bunt bi la, moo xam ku naxanteeg serrure bi la, moo xam ku am système la pour ubbi bunt bi. Mais yow mi yow caabi bi mënoo ko ubbi te yaa yor caabi.
Te mooy caabeem it. Oh. Laa ilaaha illallaah.
Li ma lay wax nii, c'est des choses qui m'est propre, yoo xamante ni bi dama je c'est le cœur qui parle. Parce que tu es mon fils et tu es mon ami. Tu fais partie des musiciens yi nga xam ne que am na fu ma leen teg ndax jom. Man dofuma, dina jàpp ma, yéen ñëpp laay xool. Ma leen di xool ci télévision. Mais loolu du yéen. Wax naa la ko kër Wally, nga ñëw di jaale Wally, fekk ma fa, nga wax jox Wally, Wally jox wax la, ma wax la wax Wally, yéen ñaar. Te li ma leen wax mooy bu yóbboo ñëpp xam ne man Alioune Mbaye Nder, li ma Yàlla defal dama ko xam bu baax. Bokk na ci li ma defal li gën a am importance ci man mooy moom suñu boroom fexe na ba ma xam ne man sama xarit la.
Ndeysaan.
Et xam nga lu tax ma wax loolu? Xam nga sa xarit doo ko teg lu metti, sa xarit danga ko yéen toujours lu baax. Waaw, comme nag moom mooy Yàlla te foog mu teg, parce que ku mu bind ci àdduna foog mu am lu mu la teg.
Te ñàkk
Te comme man jàpp naa ni sama xarit la, te sa xarit doo ko teg lu metti, fexe na ba def ci man loo xamante ni bii lu ma teg te di ko teg nit ñi du metti.
Est-ce que
Ndax waa jële waykat ba booy bu tudd Alioune Mbaye Nder am na lu mu wax. Xam nga lu mu wax? Nee na sa waay doo ko yemale gaañ yi, ndax sa waay soo ko yemalee gaañ yi dootul sa waay, ci gaañ yi la. Te comme man Yàlla man duma ci gaañ yi, ci waayam yi laa. Mu jox ma exemple ni ma kaay ma ñëw, mun ma kaay ma jox la exemple. Man ko luy exemple? Mun ma dama lay jox exemple bu patent boo xam ne àdduna yëpp dañ koy gis. Man ko waaye dimbali ma waay. Mun ma Ousmane Sonko du ma yor projet bi. Man ko waaw. Man ni jàppale Ousmane Sonko nu mu toll? Man ko bari nañu. Mun ma ñi ñu tëj ngir Ousmane Sonko ndax projet bi nu mu toll? Man ko bari nañu. Mais ñooñu ci gaañi lañu. Man ko ah, mun ma waaw, mais Diomaye waa ji.
Ay dëgg la.
Waaw, ñi mu mënoon tànn bari nañu trop pour ñu nekk candidat ci gaañ yi.
Waaw.
Mais dafa am waa ji.
Waa ji waaw.
Waaw, loolu la ma Yàlla defal.
Macha Allah.
Moo tax lu ñëw rek, lu mu diis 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 diis, Yàlla dimbali ma ba ma am lu ko atténuer,
Ndeysaan.
lu ko saddal ba mu sedd. Nit ñi sax dañ may ñeewantal parce que c'est normal. Doomu aadama la te dañoo yëg-yëg ak cofeel ak yéene. Mais damay dalal xelu ñëpp ni Yàlla mi war a def te tegaate mooy teg doomu aadama bi lu ko neex. Te dafa am sëriñ bu baax di sama sëriñ, yal na Yàlla yokk leeram, muy sëriñ Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum.
Al Maktoum.
Nee na il s'en fout et puis c'est tout.
Oui.
Yàlla, il s'en fout et puis c'est tout.
Oui, effectivement.
Amul wax, c'est lui.
Foo xam ne mooy yuridu.
Bu la Yàlla defee ni mu la def yow Sidi, kenn mënu ci dara, il s'en fout et puis c'est tout. Si Sidi Diop moom la joxal bi. Am na benn moment boo xamante ni bii Alioune Mbaye Nder wayul wala boog buy way boog ñu koy déglu nangam nangam, am na lu ko causé te xëy na du ma ko mën a wax sax instant bi. Mais li ma ci mën a wax rek ci gàttal mooy amoon na lu tax. Waaw, te li tax xëy na ci jamono yu weesu sax nit ñi am nañu xaw comprendre. L'occasion viendra, incha Allah, dinañ ci mën a waxtaan bu baax bu baax a baax a baax.
Bind ko guddi gi, ah, émission guddi gi.
Waaw, mais def ma ni moment bi ngay toog sax nit ñi di la anandee rek nangam nangam. Yow kaay ma wax li may defal yow sama xarit. Man ko waaw, mu ne ma am nga ñoo fi nekkandool, say morom la ñu, say nawle la ñu. Ma ne ko waaw, mu ne ma waaw, mais yow dinaa fex ba kenn du la fàtte. Man ko Yàlla noo ko defee? Mun ma damay créer Wally Seck. Coono ko jur mooy bàyyam Youssou Ndour la mag, mais bu doxee kenn du wax Youssou, kenn du wax coono. Daan naan ay waay ko nur ndeer. Man ko ah, mun ma duma ci yem. Am na kenn xale bu tudd Sidi Diop day ñëw.
Ndeysaan.
Buy takk laase yi sax day xool nu mu koy pese. Ndax ma ngay xalaat Alioune Mbaye Nder. Pour bu génn ci télé bi rek, Assane du ma ne xoolal Sidi, waaye xoolal lii da Nder. Te Sidi du ci man dara. Am na keneen diw ak diw ak diw ak diw, pour ne pas citer, parce que sànq wax nga ko. Loolu du man, Yàlla la.
Waaw.
Yàlla def ci xolu nit ñi ni diw mii mi ngi fi. Xëy na lii moo ko dal, mënagul def lii, mais dinaa ko jaarale ci ñii, pour ci ñëpp, pour ñu koy fàttaliku. Te pourtant moom ay ñi moroomam ñoo fi nekk ndoon, mais bu Sidy Diop doxee kenn du ni si diw lay nirool wala diw lay toppandool. Su Wally doxee du ni diw lay nirool wala diw lay toppandool. Kenn la ñuy wax ni moom lay nirool wala moom lay xam. Te loolu Yàlla ko dogal, du man.
Kon Nder a créé beaucoup de Nder. C'est vrai.
Donc mu nekk loo xamante ni bi dama koy sant Yàlla suñu borom.
Tu es le chanteur des chanteurs. C'est normal.
Bu may jouer soirée, musiciens yi ñëw di seetaan si, damay sax jaaxle parce que damay xam ni li cofeel la. Te li koy firndeel, li koy dëggal mooy lii. Déplacement bi mu def. Parce qu'il n'est pas petit lui, hein, il n'est pas petit. C'est un grand monsieur. Ñun xam nañu, xamee nañu, dañuy déglu defuñu. Te yaa ngi jëm ci salle bu mythique. Yoo xam ne xaj na bi may def Zénith ak léegi boobu c'est peut-être def na 18 ans. Ak léegi. Bi ma koy def Magic System laa moo def première partie. Temps yooyu la Gao def premier Gao n'est pas Gao. Bu ñu joué après ñu joué sama concert. Bercy, Zénith, New Morning, Bataclan, Olympia.
Olympia. Rio Loco.
Yooyu yëpp, non, man France sax laa yem, France rek laa yem. Yeneen ay festival la, mais France laa yem. Ci salle yi nga xamante ni bii ñu ngi ñaan Yàlla ngeen dem fa, ñu nit ñu dellu fa. Te bëgg naa incha allahu taala, comme ni ma ko waxee, 30 ans bii nga xamante ni bokk nañ ko, ma def ko muy suma 30 ans de carrière, moo waral ci yéen ñëpp ku ci nekk ñëw spontanément wan ma sa cofeel. Bis bu may jàpp date incha allah ca France, ca Bercy, nii nga ñëwee nii, noonu laa bëgg ëllëg yéen ñi bokk ci album bi yëpp.
Incha allah.
Ma regroupé leen. Ngeen ñëw ñu dem Bercy.
Incha allah.
Bégal yi Sénégal yi fa nekk, parce que ñi bëgg Alioune Mbaye Nder, bëgg Sidi Diop, bëgg Wally, bëgg anyway, ñu bokk benn scène bari na te ñu ngi ci diaspora bi. Te loolu ñoom ñoo ko moom ci ñun, dañu ko war a jox.
Très bien.
Ma lay ñaanal Yàlla guddi gi nga toll nii, xam naa fi nga toll, xam naa sa yëg-yëg. Benn objectif rek nga am, mooy Zénith fees dell.
Wallaahi.
Amoo beneen problème. Man loolu laa xalaat, parce que man xam naa li ngay wax nii. Dal na ma fii bi may def stade Demba Diop.
Wallaahi.
Sargal Tyson. 97.
May joué stade Demba Diop, benn problème rek laa am. Na stade bi def 100 millions, je m'en fous. Xaalis bi intéressé wu ma. La ma intéressé wu ma mooy défi. Parce que li xew ci artistes yi te mu pesant, mu xaw a diis ci ñun, mooy nit ñi dootuñu wax ndax neex na, dañ naan ndax fees na.
Fees na. 14 heures la fees.
Donc problème musicien bi, artiste bi, problème am du nekk problème mu xaalis. Benn défi la am ndeysaan, muy moom dafa bëgg a jóg ci bëggal doomu aadama yi, mais li mu jox Sénégalais yi nañ ko ko delloo, te nit ki amul lu dul bés boobu. Donc maa ngi woo askan bi yépp, en commençant ici au Sénégal, ñi ko mën te mën déplacé wu, bu ñu wax kii mooy sama musicien wala kii sama musicien la, ku ko mën ni nga ñëw nga jàppale ko, parce que xale la bu nekk ci yoon te dañ ko war a gunge. Lii mu def nii, su ko mënoon def ci Sénégal yëpp, waxuma la artiste yi de, dana ko def ci kër yëpp pour rek bés bi mën a am réussite totale. Yaakaar la ci am, am talent boobu ba léegi mi ngi ci, am fit lool. Ma gis ko mu gëm boppam, bëgg a teral waajuram, bëgg a nekk kenn ci adduna bi ci li muy liggéey. Ngeen bëgg ko, ba cofeel googu ngeen am ci moom moo ko poussé à ce que mu dem jëli ces grandes dates là. Te nit ki mu ne danga ko bëgg, wut a sol carax doo ko nangul, wurul jag jël njaga njaay doo ko nangul, wurul late doo ko nangul, te doo contribuer ci carrière am.
Soo bëggee fu mu tudd Sidy Diop nga kontaan, da ngay contribuer ci carrière am. Contribuer ci carrière am mooy fu mu wootee nga ñëw.
Dëgg la de.
Lu mu génn nga jënd ko. Fu ñu koy wax wax ñaaw sax dafa taxaw. Nga défendre ko parce que c'est le Sénégal qui gagne. C'est un Sénégalais, c'est le fils de notre pays, notre cher le Sénégal. Il faut l'appuyer. Moi, j'appelle tout le monde. Man papam la, xaritam la.
Dëgg la de.
Sopp na ma. Te àdduna xam na ko. Comme ñeneen ñi ni ma soppee, te àdduna xam na ko. Je parle, maa ngi ci réseaux sociaux yi. Li may wax du lu ma fomante. Am naa fitu wax ko ci seen kanam. Parce que ñoom may nañ ma ko. Wane nañ ko fu ma nekkul. Wane nañ ko fu ma nekk. Mu nekk lu fort ci man loo xamante ni man maay dellu di gërëmaat Yàlla suñu borom. Ci respect bi Sénégalais yépp am ci man. Mais en particulier ñi nga xamante ni ñoom la bokkal métier mi. Mooy les musiciens instrumentistes, les chanteurs et les hommes de médias. Maa ngi leen di gërëm, di leen sant, di lancer waat encore un appel Sénégalais yépp ñu ñëw jàppale suñu doom, gunge ko mu am ndam. Parce que su amee ndam, c'est la musique sénégalaise qui gagne. Noonu laa ko gisee te noonu la ko ñëpp war a gisee. Li mu def nii dara ñaawu ci, lépp rafet. Nañ ko gunge ba bés ba, bu gestoo gis ñu war a gis, gën a am fit, parce qu'il est appelé à faire Bercy, pourquoi pas.
Bien sûr.
Man may def Bercy léegi def na presque 20 ans. Ma ko defee léegi, ñu ngi ñaan Yàlla dem defaat ko. Pourquoi pas, moom daf ko war def, ñeneen ñi dañ ko war def, parce que c'est la fête. Et voilà. Donc maa ngi lay ñaanal Yàlla, di wax ni que yal na la Yàlla taxawu.
Amiin.
Waaw, ci barke mag ñu baax ñi. Waaw, yaakaar gi nga am, Yàlla du tas yaakaar.
Amiin.
Waaw, Yàlla moom nga faral dégg ñu ñaan Yàlla bu Yàlla tas yaakaar. Yàlla du tas yaakaar. Da ngay wax Yàlla bu yaakaar tas.
Waaw.
Waaw, Yàlla du tas yaakaar kenn. Mooy ñaanati bu wax te Yàlla bu Yàlla tas yaakaar, Yàlla bu yaakaar tas. Yàlla moom amul lu bon.
Déedéet.
Lu baax rek la.
Magasin mu bari lépp lu baax.
Loolu la sama xarit boobu. Waaw, donc maa ngi lay ñaan fils. Waaw, wax ji bari na parce que voilà, suma xol moo doon wax. C'est vrai que jot amul, mais li nga def nii aussi dafa rëy ci man. Te bëgg naa Sénégalais yëpp xam ne que lu sincère la ci yow. Délégation bi nga àndal, macha Allah, te sa entourage gis naa ko, macha Allah. Gis naa ni ñuy waxee, gis naa ni lay jàppale, gis naa ni lay gunge. Entourage dafa am solo trop ci artiste.
Dëgg la.
Parce que un artiste peut être fougueux, il a son talent, il a le succès et tout ce que tu veux. Donc il faut qu'il y ait des gens à ses côtés, non seulement pour lui remonter le moral, mais aussi pour lui parler de temps à autre, parce que c'est bien. Ñun artistes yi ñëpp parfois, voilà, on est out. Il faut nit ñi duñ dellu si. Li nga war def, li nga war def, li nga war def. Yéen a ngi fii sama kër, bu ngeen xoolee nii, y a rien de musicien. Amul sama photo moo téye micro, amul dara. Lii ngeen fi gis kaa nga Alxuraan. Waaw, léegi nag c'est Aliou Mbaye Nder. Ça, vous êtes chez Aliou Mbaye.
Rendez-vous le 29 juin.
Rendez-vous le 29 juin, incha Allah. Mais yow, benn problème la am nag. Il faut nga wutal ma place ci sa wet bu ñuy dem quoi, incha Allah.
Ngeen dem.
Yaa star bi, yow laa bëgg a dem.
Loolu kenn wax.
Waaw, ndeysaan.
Yow laa bëgg a dendal. Man daal fi nga toog ci avion bi fa incha Allah.
Man yaa sama Man yaay sama star.
Bu fekkee
Dolli la doole ba pare dëgëral la këcc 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 te dëgër këcc. Traitement médecine traditionnelle chinoise. Ana àdduna bi kan moo jëfandikoowul médecine traditionnelle chinoise? Àdduna bi yépp a koy jëfandikoo. Dëgër këcc ma nga bàyyeekoo Chine. Dëgër këcc, c'est 100% naturel, amul benn effet secondaire. Dëgër këcc, livraison en toute discrétion. 77 423 94 94 wala 77 423 97 97. Numéro bu baax baa ngi noonu, 77 423 97 97. Guddi gi day neex, kër gi day neex, gàlle bi day neex, féppay neex, féppay dëgër këcc.